Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii Petit Mbao, ñu ngi fi seet si kilifa goo xam ne boo nee ñaan Yàlla rek sa xel du dem si kenn ku dul kilifa googu. Kilifa googu mu ngi tudd Cheikh Barham. Cheikh Barham, ku nekk dégg na ko. Cheikh Barham moom mooy borom jaaro bi, mooy borom seet gu leer gi, waaye moom mooy faj hémorroïde yi, moom mooy faj tension yi, mooy faj diabète yi. Di ko Yàlla may nag ku bëgg Baay Ñas, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que boo ko gisee rek, boo ne ko jàkk rek, sa xel day dem ci Baay Ñas. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la siyaar te di la bàyyi nga nuyoog suñu mbokk internet yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Rasul, ñu ngi lay nuyoo, di la fay nuyoo, di nuyu mbokki internet yëpp, képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy seetaan, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaara, waaye tamit di la wàccee sa wàccuwaay, di la ci jiital yow mii ci ñëw gi nga ñëw fii seet si ñu. Nekk lu ñu neex lool te ñu ngi koy rafetlu tamit. Jërëjëf.
Waa sëñ bi, lu tax nga naqaree jot? Sëñ bi, yow gars yi dañu lay woo ba sonn, mais pour nga jot leen problème la. Xam naa ne nag, comme ni nga koy waxee, ku lu ñëpp soxla moom, pour nga jot ci day xaw a nekk problème.
Waaw, loolu moom.
Waaw.
Waaw, loolu moom dañ ciy tuub bu baax. Ndax buñ sañoon tamit ñëpp ñuy jot. Waaye dafa fekk ni léegoo-léeg dafay am ci yu ñuy nekk yoo xam te ni mënta ànd ak wuyu téléphone, mënta ànd ak wax téléphone. Waaye buñ sañoon képp ku ñu woo di ñu jot, ndax ñun soxlaay jaamab Yàlla yi rek moom moo ñu fi teg, te ñun ñoo woote pour dimbalanteeg jaamab Yàlla yi. Kon jaamu Yàlla yi saa bu ñu soxlaa dañ ñoo war a jot.
Macha Allah.
Moo tax ku ñu soxla jotoo ñu rek, nag ñu comprendre. Waaw.
Macha Allah. Ma daa mel ni sànq bi ñuy waxtaan sama biir wax ne nga ma Rasul, li ma gis si at bu bees bi, am na loo war a wax si at bu bees bi ak saraxu at bu bees bi. Waaye balaa ñuy yegg si loolu it, am na loo xam ne mooy yaay borom seet gu leer gi. La moo tax nit ñi di la bàkkee borom seet gu leer gi?
Waa, xam nga doomu aadama yi moom, lépp luñ bàkkee nit rek fekk na ni xool nañ ko gis ko ci moom. Xool giñ xool ci man wala jëflante giñ jëflante ak man ci wàllum seet, nga xam te ni dama koy wax ci sama vidéo yu bari, ma ne leen xaw ma lu ñu tëlee, waaye listixaar bokku ci. Waa, seet moom lépp lu ma la ci wax suba ba ngoon ba yoboo def ko téere. Waaw, te seet gi ñuy seet maanaam ramli la. Te ramli mën nañ la wax ni seet bu fekkee nekk na jëmm, ramli moom mooy bopp bi.
Mooy bopp bi.
Waaw.
Mais ramli nag dafa bëri. Wala damay dégg ramli pël yi, ramli lii, mais ramli dëgg dëgg ñi ko mën, dégg naa ay làkkat la ñuy doon. Mais yow sa digganteeg ramli nu mu demee, foo ko jàngee, noo def ba am ko?
Waaw, xam nga xam-xam moom duñ ko dëkkale ci benn xeet. Waaw, ndax al ilmu huwal imaam. Ku ne xam na ne xam-xam moom mooy njiitu jëf. Waaye nag xam-xam mën naa làqu, waaye tamit mën naa sori. Waaye ci ittey doomu aadama mën naa def itte ba fekk fa mu nekk, mu jël ko jëriñoo ko, ba pare di ci jëriñ jaamu Yàlla yi. Loolu nag moo ñu may ci suñu itte ak suñu góorgóorlu. Ñu góorgóorlu ba bu fekkee ni sax comme ni ngeen ko waxee, ramli mbirum për la, dañ la koy nangul. Waaye góorgóorlu nañ ba téye ko suñu loxo bi, ba nga xamante ni képp kuñ ci seetal, luñ la ci wax booy boo def ko téere te xam ni dëgg lay doon.
Waaw, li tax gars yi di la bàkkee borom seet gu leer gi moom, yaakaar naa ni am na lu tax, parce que fii Sénégal la. Sénégal nekk na dëkk boo xam ne ñoom lépp lu ñu dut baaraam rek am na lu fa xew. Waaye sëñ bi, yan façon xeetu seet moo am ci àddina?
Waaw, xam nga seet dafa bëri ñu koy def. Waaye tamit ni ñu ko bëree, ni ñu koy defee, noonu la utee. Am na ñoo xamante ni dañuy seet ci ndox, duñ weddi seen seet gi mën naa nekk dëgg. Am na ñuy seet ci suuf, duñ weddi seen seet gi mën naa nekk dëgg. Am na ñuy seetee wantaay, duñ weddi seen seet gi mën naa nekk dëgg, ndax xam-xam dafa yaatu. Waaye man alxuraan laay seetee.
Macha Allah.
Alxuraan googu Alxuraan laay seetee.
kon alxuraan ngay seetee.
Te mën naa la wax ni seet boobu ci ngay sukkandiku mën a maîtriser lii ñu wax elmu nujum. Elmu nujum soo ko déggee, moom mooy xam-xamu biddiw. Xam-xamu biddiw nag, saa bu la Yàlla dimbalee ba nga am ko, dina néew lool ngay ñaanal nit lu dul ni dafa gis résultat ci li nga koy ñaanal. Parce que xam-xamu biddiw moom mooy tax nga xam biddiwu nit ki, moom mooy tax nga xam bésu nit ki, moom mooy tax nga xam waxtu nit ki. Ndax nit ñi ngay gis nii ñëpp, ku ci nekk rek am nga waxtu boo xamante ni lépp luñ la ci defal ci ñaan, Yàlla daf koy nangu. Yow mi ci sa bopp sax, lépp loo ci def ci ñaan, Yàlla daf koy nangu. Lépp loo xamante ni jug nga ko wuti ko ci waxtu woowu noonu, Yàlla daf koy nangu. Waaye loolu nag, pour nga xam ko, faaw nga jëflante koo xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllu biddiw. Te ñun Yàlla dimbali nañu ci ramli nag, ci ngay jaaree pour am xam-xam boobu ñuy wax ilmu nujum. Ilmu nujum soo ko xamee, di nga mën a xam biddiwu nit ki, di nga mën a xam rawxaanu nit ki, di nga xam lu bari ci nit ki, te fekk ni duut ni moom moo lay wax boppam.
Loolu ilmu nujum boobu nag, moom la ñuy wax ni ñenn ci suñ maam ñi moom lañ amoon ba tax ñuy xool ci kaw di gis waxtu wu jot, te lu dul ni dañoo yor montre. Mën nañu wax sax ni tubaab bi nga xamante ni liggéey na montre, ilmu nujum la utiliser wala ilmu nujum la am, moom la xam, moo tax mu mën a góorgóorlu ba defar li nga xamante ni moom mooy montre. Waaye avant montre di ñëw, mag ñi ilmu nujum moo nekkoon ci ñoom, moo tax dañ daan xool ci kaw rek, daal di xam waxtu wu jot, daal di xam heure julli yi, daal di xam waxtu yi nga xamante ni mi ngi jot. Ilmu nujum boobu nag, su la Yàlla dimbalee ba nga maîtriser ko, moom mooy tax nga xam rawxaanu nit ki, mooy tax nga xam bidiw nit ki, moom mooy tax nga xam tabian nit ki, moom mooy tax nga xam lu bari ci nit ki, te du fekk ni nit ki moom moo la koy wax. Léegi nag soo xamee lépp nit ki, jamono bu nekk rek da ngay xam soo koy ñaanal yan heure ngay jug ci ay mbiram.
Kon ñaan dafa am heure. Pour man da ngay ñëw rek, salaamaaleykum, maaleykum salaam, sëñ bi, damaa bëgg nga ñaanal ma, ma ñëw ñaanal la.
Déedéet, demeewul noonu. Demeewul noonu. Nit ñi ngay gis nii, Yàlla nit ñi daf leen bind ci ñeenti mbir yi ci la bindee doomu aadama, muy ngelaw ak suuf ak li nga xamante ni moom mooy safara ak li nga xamante ni moom mooy ndox. Léegi nag ngelaw, suuf, safara, ndox, kenn ku nekk ci ñun rek am na boo xamante ni moo ëpp ci yow. Léegi nag loolu ëpp ci yow moo tax ñu naan la sa biddiw ndox la, waaye nekku ni biddiw bi moom mooy doon ndox de, sa nature moom mooy doon ndox. Waaye nag nature bi am na biddiw ba mu méngool ca kaw. Su fekkee ni yow sa nature ndox la, kon yow sa biddiw dafay méngoo ak ndox. Looloo waral ñu naan la sa biddiw ndox la, waaye biddiw nekku ni moom mooy doon ndox, waaye nature maanaam tabian moom mooy doon li nga xamante ni mooy ndox. Léegi nag su fekkee ni xool nga nit ki ba xam ni kii ay mbiram ndox la, ndox borom biddiw ndox yi am na bés yoo xamante ni lépp luñ jug uti ko ci, yaa ngi dégg, dañ koy am ci facilité nag. Borom biddiw safara yi am na bés yoo xamante ni mooy seen bés. Borom biddiw ngelaw yi am na bés yoo xamante ni moom mooy seen bés. Ba ci waxtu yi tamit, borom biddiw ndox yi am na ci waxtu yoo xamante ni saa boo jàppee kurus ci seeni mbir dañ koy gis. Yaa ngi dégg?
Yow kay lii moo tax ñi lay dàkkantele borom seet bu leer.
Saa boo leen joxee saafara tamit, ñu sangoo ko ca waxtu ba mu waree, dañ ciy gis résultat. Léegi nag loolu moom moo tax ngay dégg nit ñi naan ay damaa ñaan lu ba sonn, gisuma résultat, damaa dem fu nekk. Yooyu yëpp foo ko gis rek, xam ne sëriñ bi ngay jëflanteel dafa desee xam li nga xamante ni moom mooy sa waxtu, waaye tamit dafa desee xam li nga xamante ni moom mooy sa biddiw, waaye tamit dafa desee xam li nga xamante ni moom mooy sa bés. Waaye sëriñ, waaye yow miy seet, soo seetee ba xam kii lan mooy waxtoom, xam kii lan mooy bésam, xam kii lan mooy ay mbiram, dëgg dëgg boo jugee ci moom, Yàlla daf koy saafara.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom lu leer la.
Macha Allah, lii mooy xam-xam. Xam-xam boo koy déglu, yow sa bopp di nga sentir que ne lii may déglu nii xam-xam la. Ndax lii nga wax nii moom mooy xam-xam, parce que nit day xëy war a dem uti kayit, wala mu dem war a am lu muy uti, mu dem du ko am, te fekk am na gàllankoor boo xam ne moo nekk ci moom, comme ni nga waxee ci bés yi. Exemple tey sëñ bi, comme seet moom yaa ci roi. Léegi li nga xamante ni moom mooy wàllum këyit. Wàllum këyit moom naka lañ koy wutee ci doomu aadama?
Waaye këyit ni ñu koy wutee ci doomu aadama, léeg-léeg nga gis nit ñoo xamante ni maanaam seeni mbir ci dëkk biñ jugee fa lañ tëjoo, doog a dem tukki ci beneen dëkk.
Ah, kon nit day tëjoo Sénégal, war a dem France tam day continuer tëju.
Waaw, léegi nag su fekkee ne yow da ngaa yóbbaale ci tukki ak tëju, pour nga dem ci dëkk boobu ubbeeku fa dafay jafe. Loolu moo tax ñu naan leen tukki lu ci bëri balaa nga ko def danga ko war a xool ba pare. Gannaaw boo ko xoolee nag nga doog cee wut ñaan doog a dem tukki. Waaye nag su fekkee da ngaa tëjoo Sénégal, xam nga mën ngaa tëjoo Sénégal dem tukki.
Waaw.
Waaye nag tëju googu daf lay topp ba ca dëkk ba nga dem.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg? Mën ngaa tëju sax di liggéey. Waaye nag soo liggéeyee, pour nga réaliser dara ca li ngay liggéey moom mooy doon problème.
Kon maanaam nit mun na tëju di xëy di am chaque jour 1 million, mais du ci réaliser dara.
Mais du ci réaliser dara te du ci jëriñe dara, c'est parce que ay mbiram dafa tëju. Mooy nit ñi nga xam ci ni jamono bu nekk rek dañ naan su ma amee dinaa def lii, danaa def lii, danaa def lii. Am bi su ñëwee dañuy fàtte lépp. Dañuy fàtte lépp loo xam te ni moom moo leen war ca lañ waroon a def. Yaa ngi dégg? Léegi nag tëju googu su fekkee da nga ko yóbbaale ci dëkk. Yaa ngi dégg? Xam nga dëkk li ci gën mooy boo demee ci dëkk nga am këyitu dëkk ba.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaye nag xam nga liggéey yomb na. Mën ngaa dem ci dëkk am liggéey te doo am këyit.
Dëgg la.
Waaye nag su fekkee ni dem nga ci dëkk am liggéey te amuloo këyit, loolu mooy waral ni tëju gi moom mooy indi li nga xamante ni mënoo am këyit. Léegi nag soo demee ba mu leer na ni yow mi da ngaa tëju te soxla këyit, li ngay def yomb na. Maanaam boo jëflanteeg, waxuma man sax, mais boo jëflanteeg ñaan katab Yàlla. Parce que ñaan moom amul lu mu mënul. Ndax addu'a
Waaye sëñ bi, baal ma ci loolu, maa ngi jégalu ci dog bi ma la dog. Nit ñi dañuy soxla këyit, mais dañuy ñaanloo, ñaanloo, ñaanloo ba sonn. Léegi la mooy waral ñaan gu tag, maanaam nga war a ñaanal nit ki affaire bi tag, loolu lu koy waral?
Mooy li ma la wax léegi sama biir waxtaan rek.
Parce que tamit nit mën na laa ñaanal. Ka lay ñaanal mën naa nekk ñaankatu Yàlla. Mën naa xam dara. Lam lay jox tamit mën naa baax.
Waaye mën na bañ a xam dara.
Waaw, mën naa bañ a xam dara te bëri na. Waaye tamit mën naa xam dara te bu la ñaanalee doo gis résultat.
Nit mën na am xam-xam ñaanal la te doo gis résultat.
Nit mën naa am xam-xam, lam lay jox mën naa nekk lu baax, mu jox la ko nga utiliser ko te doo ci gis résultat.
Loolu lu koy waral?
Mooy li ma la doon wax sànq rek. Ilmu nujum dafay ànd ci yëf yi. Nit ki soo koy ñaanal, yaa ngi dégg, xam nga mën nga dégg tey ñu ne la Faatiya, Fallaxi ak Naasi dafay tijji nit. Yow nga dem bind Faatiya, Fallaxi ak Naasi, sangoo ko te doo gis dara. Xam nga lan moo tax? C'est parce que yow am na waxtu woo xam te ni soo ci sangoo woon benn Faatiya rek, Yàlla dafay ubbi say mbir. Waaye waxtu woowu nag moom la la sëriñ bi dul xam. Sëriñ bi lay ñaanal waxtu boobu moom la dul xam. Yow mim nii ñaanal tamit yow waxtu woowu doo ko xam. Moo tax soo sangoo saafara ci waxtu woo xam te ni duut sa waxtu, pour nga gis résultat ca la ngay ñaanlu dafay jafe. Léegi nag moom moo tax booy jëflante da ngay jëflanteeg sëriñ yoo xamante ni ilmu nujum toq na ci seen dënn bañ mën di ci jëflanteeg jaamu Yàlla yi.
Macha Allah.
Waaw, loolu mooy problème bi.
Léegi nag tey fi mu toll nii, ñi nga xam ne xamuñu xel mu nujum, xamuñu yooyu noonu, man sax maa miinuma li ngay wax nii, maa ngi juum, maa ngi jéggalu. Waaye biddiw, xam-xamu biddéew. Xam-xamu biddéew nekk na xam-xam boo xam ne xam-xam la bu yaatoo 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 yaatoo, comme ni nga wax rek, parce que tey nit mun na dem di uti kayit, mais dafa am heure. Yow ba xam booy seetal nit ki wala booy ñaanal nit ki, dangay saxoog moom di ko wax heure bii mbiram di baax wala nu muy demee noonu?
Man lu ci bëri mën naa ñaanal nit te du ma ko jox saafara, du ma ko jox benn gàllaaj, mu toog fa mu toog di gis résultat ci boppam.
Laa ilaha illallah, lii xam-xam la.
Waaw, parce que lii waral loolu mooy man damay bëgg képp ku may ñaanal ma seetal la ba pare.
Macha Allah.
Seet nag soo ko waxee gis mën naa am, ñàkk gis mën naa am. Man nag su ma lay seetal ba gis la, sama xel dafay dal. Ndax daf may leer ne kii su ma jëflanteeg moom ci wàllu ñaan Yàlla, daf ciy gis bopp.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Léegi loolu moom moo tax jamono bu nekk rek balaa may ñaanal nit, damay bëgg di ko seetal. Su ma la seetalee ba gis say mbir, jarul sonn sax, jarul ma lay yónnee dara. Fii ma toog laay toog, xam naa sa heure, xam naa sa biddiw, xam naa heure bi may jëflanteeg yow, xam naa heure bi may jug ci say mbir pour mu mën a sotti. Heure boobu su jotee, su ma toogee ci sama sijaada bi, téye sama kurus, jublu penku, jàkkaarloog suñu borom, sa aajo bi dafay faju far force te du ma la jox dara.
Macha Allah.
Waaw, léegi nag pour dalal xelu nit ñi moo tax léegoo-léeg nag pour ndax lu gën rek am na lu ko gën.
Dëgg la.
Loolu tax léegoo-léeg tamit du tere ni ñuy bind yu mel nii, yaa ngi dégg, di ko yónnee jaamu Yàlla yi pour gën a oyofal seen yaram, yaa ngi dégg, ak dalal seeni xel.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, waaye nag ñun sukkandiku wuñ ci mbind mi ñu lay jox rek. Li ci bëri bu ñuy faj aajo jaamu Yàlla yi, fii lañ koy fajee.
Dëgg la.
Moo tax mën naa laa yónnee foo yu bëri, fekk ni li may def fii moo ëpp fuuf li ma la yónnee.
Solo. Dëgg la.
Parce que man bëggumaa lekk xaalisu kenn ba pare tëdd di nelaw.
Dëgg la.
Loolu moom moo tax képp ku may seqanteel ci wàllu ñaan, boo tëddee na sa xel dal te xam ni sa aajo dina faju, ndax xam naa bunt yi may jaar pour sa aajo mën a faju.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi nag sëñ bi, ñu ñëwaat ci wàllum noob. Parce que noob fi mu toll nii da ngay gis ku naan la noobu 24 heures laa yor, ñu naan noobu joni joni. Sëñ bi, yow say noob nu muy demee?
Waaw, xam nga noob yooyu nit ñi dañ ciy utee, parce que dañuy jaawale lan mooy noob ak noot.
Noob ak noot.
Waaw, ba ci sëriñ si sax dañ ciy juum. Xàmmewuñ lan mooy noob, lam xàmmewuñ lan mooy noot. Waaye noob dafa am, noot dafa am. Te li ci bëri da ngay gis ñaari nit ñoo xam te ni dañuy réeroo, moo xam jëkkër ak jabar la, moo xam couple la. Nga dem ci sëriñ ne ma ne sëriñ bi, sama digganteeg diw dafa yàqu, damaa bëgg nga noobal ma ko. Sëriñ bi jël sa xaalis ne daf lay noobal diw. Sa xaalis moo ci yàqu waaye di sotti. Xam nga tax?
Lu tax?
Balaa ngay noob nit ki, dafay fekk ngeen juboo.
Ngeen juboo.
Liy jubale nit ak liy noob nit ci nit bokkul. Il faut ñu bàyyi xel loolu noonu.
Dëgg la.
Léegi nag soo jotee nit ki, balaa ngay dem pour ñu noobal la ko, waxal sëriñ bi mu ñaanal la ba ngeen juboo. Ba mu leer na ko yéen ñaar juboo ngeen. Yaa ngi dégg? Mu doog a def li nga xamante ni moom mooy noob. Yaa ngi dégg? Noob mooy nga noob nit ki ci sa bopp ba bu junney nit waxee, yow soo waxee sa wax ji moom mooy gën a wér.
Moom lay déglu daal.
Waaw, moom lay déglu, moom lay gën a déglu que junney nit yi nga xamante ni wax na. Bu junney nit joxañee, yow sa joxoñ bi lay gën a gis que ni junney nit yi nga xamante ni joxoñ na. Yaa ngi dégg? Yow lay déglu, yow lay topp, yow lay nangul, loo ko wax lay def, foo ko joxoñ fa lay dem, loo ko tere mu bàyyi ko. Loolu moom mooy noob.
Macha Allah.
Léegi nag loolu pour nga am ko ci nit yi dafay fekk ngeen juboo ba pare. Waaye nag koo réerool mënoo koo noob.
Dëgg la.
Léegi nag su fekkee noot, noot moom mooy ngay def loo nit ki lu ko neexul.
Noot, Dëgg la.
Far force.
Comme ñii ci ñi ngay nekk koo xam ne dafa am alal.
Waaw.
Nga ñëw ne ko jëndal ma kër far force.
Waaw, loolu mooy noot.
Loolu mooy noot.
Koo xam te ni sequ leen ay affaire de nobel, sequ leen ay kii nii, waaye da ngay bëgg mu lay defal far force te du ko tey. Loolu mooy noot. Yaa ngi dégg? Loolu moom mooy noot. Waaye nag su fekkee ci affaire relation bëggante yooyu noonu, noot amu ci cër, noot moo ci am cër.
Noot ci am
Waaw, te léegi nag gars yi dañuy jaawale yooyu noonu. Boole ko dañuy jaawale liy jubale nit ak liy noot nit ci nit.
Allah.
Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Loolu moo tax jamono bu nekk rek nga gis nit ñi seen diggante yi, seen couple yi di am problème, ñuy dem ci sëriñ naan ko noobal ma nit, mu defal la ay noob. Noob gi mën naa baax, waaye nag balaa ngay noob nit ki, da nga koy jubaleeg nit ki ba pare. Koo féewaloon mënuñ laa noobal nit ki ba mu jàpp. Loolu ñu bàyyi ko xel.
Macha Allah.
Ok.
Ah, lii de leer na moom, wax dëgg fa Yàlla, ci wàllum nopp. Waaye tamit ci wàllum jaaro. Ci wàllum jaaro laa bëgg ñu waxtaanee si, ndax sëñ bi borom jaaro bi, foo tourné ñu ne la diwee borom jaaro bi. Jaaro nu mu koy liggéeyee, sëñ bi?
Waaw, jaaro moom li ci bëri soo gisee ñu koy def sax nag laa wax. Parce que daf ci am nit ñoo xam te ni mënuñoo sangoo saafara. Am ci nit ñoo xam te ni duñ naan saafara.
Dëgg la.
Am ci nit ñoo xam te ni duñ takk téere. Yaa ngi dégg? Waaye nag mën ngaa supporter takk jaaro. Yaa ngi dégg? Léegi nag comme mën ngaa supporter takk jaaro, ñu jël loolu nga xam te ni moom mooy taxsin. Yaa ngi dégg? Jël li nga xam te ni moom mooy bayre, jël li nga xam te ni moom mooy xabul ak yeneen ak yeneen, defal la ko ci jaaro bi. Yaa ngi dégg? Bu ko defee soo xasee takk jaaro boobu noonu, bu la neexee mën ngaa bañ a sangoo benn saafara, mën ngaa bañ a takk ci benn téere. Waaye tamit am na ci tamit jaaro yoo xam te ni c'est spécial pour ci wàllu bayre. Yaa ngi dégg? Ndax bayre daf cee bëri yoo xam te ni dafay làqu. Yaa ngi dégg? Waaye nag am na ci yoo xam te ni ci bukki lañ koy jëlee, def ko ci jaaro ak xaatim ba muy àndal. Ndax boo seetloo ñu naan la xaatimu yonent Yàlla Suleymaan, si yonent Yàlla Suleymaan dafa nekkoon koo xamante ni dafa amoon relation bu bëri, yaa ngi dégg, ak xayawaan yi. Li ci bëri nag dafa amoon, yaa ngi dégg, relation ak jinne yi. Maanaam sax mën nañu wax ni dafa amoon ay jinne. Yaa ngi dégg? Jinne yooyu nag lu mu soxlawaan, ñoom ñooy dem defal ko ko. Lu mu bëggaan tamit ñoom ñooy dem indil ko ko. Maanaam moom nekkutoon koo xam te ni mbir yi jafe na ci moom. Lépp lu mu bëggaan daf koy am. Te mën nañu wax ni secret lu ci bëri ci jaaro bi mu takkoon ci loxoom ci la nekk. Léegi xaatim boobu nag ci xam-xam, gars yi fexe nañ ba am xaatim boobu noonu di ko defaral nit ñi ñu koy takk, parce que pour la doon dikkal yonent Yàlla Suleymaan, bu lépp dikkul tamit lu ci bëri dana dikk ci yow. Mooy di nga am ay opportunité ak ay bunt yu ubbeeku ak ay nit ñoo xamante ni ay rawxaan la ñuy doon, dañuy baax ci yow. Nit ñu baax ñoo xamante ni da ngay jëflante ak ñoom, say mbir di sotti, bunt boo fëgg mu dëgër, bunt boo fëgg mu ubbeeku. Yaa ngi dégg, koo soxla gis da nga koy gis ci loo xamante ni du doon lu jafe. Koo bëgg jëflanteel da ngay jëflanteel moom ci mbóot mi nga xamante ni def nañ ko ci jaaro bi. Loolu moom moo tax, loolu mooy njëriñal li nga xamante ni moom mooy jaaro, mooy comme bii ma takk nii rek.
Macha Allah.
Dañ koy liggéey. Bu fekkee ni ci wàllu bayre am na jaaro boo xamante c'est spécial ci bayre. Bu fekkee ni ci wàllu kaaraange am na jaaro boo xamante ni c'est spécial ci wàllu kaaraange. Yooyu yëpp nag, incha Allahu rabbi, képp ku ñëw pour ñu jëflante ci, buñ ci jëflantee di nga ci am, te boo ko amee ba takk ko di nga xam ni jaaro yi ñuy takk ñun am na njëriñ. Waaw.
Macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla déglu nañ xam-xam, parce que lii mooy xam-xam. Mbir boo ci duggee da nga koy toj. Waaw, toj googu noonu moom mooy xam-xam. Tey fi mu toll nii, fi dëkk bi toll nii, borom jaaro yi, comme ni ma la ko waxee sànq, bëri na trop. Waaye lii nga expliqué nii si jaaro, man mosumaa gis sëriñ bu toog expliqué ko nii lu leeree nii. Kon mooy lay wanal ne li ngay wax nii mooy dëgg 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 xam-xam. Tey li nga xamante ne mooy nomba yi nga daan takk, am na ñu ko mënul takk nomba. Am na ñoo xam ne mënuñu naan, comme ni nga ko waxee, saafara. Mais loolu noonu yëpp yow da nga koy boole ci benn jaaro, jox ko nit ki mu takk ko. Waaw.
Waaw, nekkul ni lépp la ñuy boole sax ci benn jaaro pour mu takk ko, parce que c'est rare jamono bii ñu toll nii. C'est rare nga gis nit koo xamante ni du takk téere. Waaye tamit c'est rare nga gis nit koo xamante ni du sangoo saafara wala du naan saafara. Waaye nag loolu dafay fekk ni dañ la koy laaj ba nga wax ko. Bu fekkee ni yow yaa wax ni bëggoo takk séere, bëggoo sangoo saafara, dinañ la proposer jaaro ne la li ñu la doon liggéeyal pour nga takk ko, bëggoon la ko liggéeyal pour nga sangoo ko, mën nañ la ko defal ci jaaro, boo nangoo ñu defal la ko ci jaaro.
Macha Allah.
Waaye dama ne la am na jaaro yoo xamante ni c'est spécial pour wàllu bayre. Nit ñi nga xamante ni dañuy bëgg jamono bu nekk nit ñi di leen tudd, wala dañuy bëgg jamono bu nekk nit ñi di leen dikkal. Yaa ngi dégg, moo xam da ngay yëngatu ci wàllu tëyër, wala ngay yëngatu ci wàllu mbooloo, wala nga ubbi place bëgg nit ñi di la dikkal jamono bu nekk, wala ngay woote mbooloo bëgg nit ñi di la ñëw, moo xam politicien nga ak loo mënti doon. Bu la Yàlla dimbalee bañ liggéey la jaaro boobu nga xam te ni dañ koy liggéey ci bayre, Di nga rëcc loo doon yéex a liggéeyloo jaaro boobu noonu. Ndax di nga gis ay nit yu wutee te bëri lool di la dikkal te ñu am njëriñ ci yow la ñuy doon. Xam nga nit mën ngaa am bayre te du doon bayre bu lay jëriñ. Bayre tamit loolu daf cee mat a bàyyi xel.
Dëgg la.
Nit mën naa am bayre te du doon bayre bu koy jëriñ. Waaye nag am bayre boo xam te ni bayre bu lay jëriñ la dafa am solo. Moo tax mën ngaa takk loo xam te ni day tax nit ñi ñëw ci yow. Waaye ñi ñëw ci yow nag duñ nekk nit ñu am njëriñ. Waaye nag su fekkee ni da ngaa bëgg nit ñi lay ñëwal yëpp nekk ay nit ñoo xam te ni nit ñu am njëriñ ci yow la, loolu beneen siru la boo xamante ni dañ ko ciy def.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ku ci Yàlla dimbale ba nga am ci moom, booy boo sant Yàlla.
Ah, macha Allah, xel dalati na de. Ay sëñ bi, bu ñu tolloo fii nga xam ne àdduna bi ku ne xam na ne ñu ngi ci at bu bees. Ñu génnee ci at boo xam ne mun naa ni Sénégal dund na ci lu méttee méttee méttee. Ay bakkanu doomu aadama yu bëri wadd nañ ci. Lan mooy saraxu at bu bees buñ tollee fii nii?
Waaw, loolu de man moom lu ci bëri daanaka at mi buy soog a commencé, kuy seetaan sama vidéo yu yàgg yi, yàgg naa cee def vidéo di ci dimbalante ak jaamab Yàlla yi, parce que lii ñuy def nii dimbalante ak jaamab Yàlla yi kese la. Sawaruma di joxe ay secret ci internet, ndax secret ku na xam na ni moom mooy lu làqu. Lu làqu nag moom mooy mbóot. Mag ñi nag dañ ko daan mbóotal, moo tax mu daan jëriñ. Waaye boo gisee secret yi ñu wax ci internet yi yëpp jëriñutul kenn, parce que weer gi ñu ko weer ci mbooloo la, te bañ ko weeree ci mbooloo ci ngay gis ni siru secret ba dëñ na. Moo tax mag ñi buñ déglewaan Faatiha rek, boo demee def Faatiha da nga ciy gis résultat. Mais léegi da ngay gis loo xam te ni mag ñi ñoo ko digle woon muy secret bu baax, waaye soo demee doo ko gis, soo demee def ko doo ko gis. Lu tax? C'est parce que secret la, mbóot la, dañ ko te dañ ko weer ci mbooloo. Bañ ko weeree ci mbooloo nag, ca la secret ba daal di dañ nag. Moo tax secret yi ngay dégg ci internet bi yëpp, nit ñu bëri ñi ngi dégg, ñi ngi cat ak làmmiñ mi ngi nekk ci seen yaram fees dell. Ñu war a dem ci sëriñ mu defal leen gàllaaj. Yaa ngi dégg ñu toog ci internet bi dégg naan lii de boo ko defee cat ak làmmiñ dafay dëñ ci yow, nga dem jël ko def ko, au lieu que nga dem jug ci sa bopp rek, nga dem jël ko def ko, foog ni yow mucc nga ci cat ak làmmiñ, fekk ni keroog la la cat ak làmmiñ gën a topp.
Allahu akbar.
Loolu moo indi gàllankoor yi di xew nii yëpp. Yaa ngi dégg.
Macha Allah.
Waaye nag secret dañ koy mbóotal. Waaye nag comme ñaan nga ñu danañ la may. Waaye nag at mu bees mi man dama cee tëdd guddi liggéey turu Yàlla, ñu wan ma ci ay gént. Yaa ngi dégg, sarax yoo xamante ni sarax nag buñ ko diglee waxuñ force ñëpp nañ ko def, waaye sarax la boo xamante ni ci suñu mbaax ak li Yonent bi wax ni xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu, mu ne ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Jamono bu nekk rek dama naan kon loolu soo ci amee dégg mooy ki gën ci nit ñi mooy ki nga xamante ni Yàlla wasal na ci moom lenn ci xam-xam mu koy dimbalanteeg jaamab Yàlla yi te Yàlla rek tax. Loolu moo tax jamono bu nekk ñun ñuy bëgg di dimbalanteeg jaamab Yàlla yi ci suñu xam-xam. Moo tax mu ne la sarax bii sarax la boo xam ne ku ko def ci juróom-ñaari fan yi nga xam te ni moom moo njëkk ci at mi, Yàlla dina la defal tawféex. Am nañ ci tamit càngaay boo xamante ni képp ku góorgóorlu ba am ko ci juróom-ñaari fan yi njëkk ci at mi, bëri na loo doon yóotu ci at mi amoo ko, boo ko yootoo ci at mi di nga ko am. Bëri na loo bëggoon ci at mi, soo ko bëggee ci at mi di nga ko am.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg. Bëri na loo doon sàkku ci at mi te amoo ko, soo amee saafara bi soo ko sàkkoo ci at mi di nga ko am. Moo xam jëkkër la, moo xam jabar la, moo xam xaalis la, moo xam bunt bu ubbeeku la, moo xam tukki la. Ci barke saafara si nga xam te ni defal nañ ko pour at mu bees.
Macha Allah.
Billaahi wa rabbul kaabati. Musuma wax di ñaan, musuma wax sax di waat laa.
Daa mel ni sëñ bi nag sa yaram commencé na tàng.
Waaye Saafara sii ma wax nii, képp ku Yàlla dimbale ba nga am ko.
Ndax kar-karam gaa ngi soppeeku.
Te li ci gën a yéeme mooy laajuma ci nit xaalis, laajuma ci kenn dërëm, dama koy def te Yàlla rekk tax.
Allahu akbar.
Saafara la boo xam ni ku Yàlla dimbale ba nga am ko. Sarax bi laa lay wax, ma bàyyi saafara bi. Dégg nga, dafa am ñaari sarax yoo xamante ni dama koy digle ci góor ñi ak jigéen ñi.
Ak jigéen ñi.
Bu fekkee ci góor ñi, juróom-ñaari kaamil alxuraan mooy seen sarax.
Juróom-ñaari kaamilu.
Waaye juróom-ñaari kaamil alxuraan yi dañ koy jàngulu. Yaa ngi dégg, buñ ko jàngee ba ca xaaju kaw bi jeex, ki la koy jàngal ci lay tudd sa tur, wax sa soxla yi ak sa aajo yi. Yaa ngi dégg, daal di àggale njàng mi. Maanaam kaamil buñ ci jàng, buñ jàngee xaaju kaw bi ba ci digg bi, day wax sa soxla, wax sa aajo, tudd sa tur, continuer ba juróom-ñaari kaamil yi, ba juróom-ñaari téere yi jeex, mu jël ko sarax ko kilifa gu mag goo xam te ni borom mbooloo.
Képp kuy góor boo ko defee di nga ci gis résultat. Di nga gis ay bunt yoo xamante ni dafa tëju woon ci yow, dina tijjeeku. Di nga gis ay bëgg-bëgg yoo xamante ni bëggoon nga ko, wala ay namm-namm yoo xamante ni nammoon nga ko te mënoo ko am. Di nga gis mu nekk lu yomb ci yow, di nga gis mu nekk lu facile ci yow.
Macha Allah.
Waaw, ku ko weddi nag defal nga xool. Soo ko gisul, wooteel téléphone ne ma def naa sarax bi 7 fan tegu na ci, gisuma dara.
Macha Allah. Léegi ki nga xam ne mu ngi bitim réew, mënul am ñu ko fa jàngal, ñooñu nu muy demee?
Balaa loolu dinaa la wax tamit saraxu jigéen ñi.
Waaw, jigéen ñi, waaw.
Bu fekkee saraxu jigéen ñi moom, 7 kilo ñebbe bu xonq, ñebbe bu xonq bii nii. 7 kilo nga ciy wut.
7 kilo.
Yaa ngi dégg? Ñebbe bu weex bi nga wut ci 7 kilo. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ni nga koy saraxee nag, li ma la doon wax sànq ci xam-xamu biddiw, ba ci sarax yi sax, xam-xamu biddiw daf lay dimbale nga xam heure bi nga war a génnee sarax.
Saraxu.
Daf lay dimbale nga xam waxtu wi nga war a génnee sarax. Daf lay dimbale nga xam bés bi nga xamante ni moom nga war a génnee sarax.
Macha Allah.
Parce que sarax, soo demee bay jël sa xaalis di ko jënd sarax rek, war na nekk loo xam te ni dafay am résultat ñeel la. Mais pas nga jël sa xaalis di ko sànni ñii. Ma sax sarax yi ñu leen wax nii du ay saraxu ndaxa saxa dang de. Sarax yu wér la yoo xam te ni poids mystique la.
Macha
Képp ku ko génnee di nga gis ci sa bopp résultat.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ma ne la jigéen, képp ku jigéen, amul mag amul ndaw. Yaa ngi dégg? Am na ci ñoo xam te ni at mi passé bëri amoon nañ ci ay namm-namm, amoon nañ ci ay bëgg-bëgg, amoon nañ ci luñ doon yóotu, amoon nañ ci luñ ci doon xalaat, dara sottiwu ci. At mi ñu ngi soog a dugg, nañ ko def rek ñu xool ci 7 fan yu njëkk yi.
Ci 7 fan yu njëkk.
Waaw, nañ ko def ñu xool.
Macha Allah.
Ku ko ci gisul, ñëwaatal ne ma gisuma sarax. Ma delloo la xaalis bi nga jëndee woon sarax.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, sëñ bi, lii de moom wax dëgg fa neex Yàlla, xam-xam la. Li ñu naan xam-xam nag dafa làqu. Xam-xam dafa làqu, mais macha Allah, li nga wax nii, ku ko dégg kon di nga xam ne lii nii xam-xam la. Waaye sëñ bi, ñi ñëw ci wàllum actualité, ki nga xamante ni mooy Cheikh Omar Diagne. Gis nga ni Diomaye Faye daanaka signé na benn décret boo xam ne da koy daal di dàq daal. Maanaam dàq nañ ko ci gouvernement bi. Noo jàngatee taxawaayu Cheikh Omar Diagne?
Waaw, Cheikh Omar Diagne, yaakaar naa ni bu ko gouvernement bi dàqee, nit ñi ñoo ko tuddee dàq, waaye man ci suma gis-gis dafa am leneen luñ namm ci moom, ñoom gouvernement bi. Yaa ngi dégg? Lu dul dàq ko ci li nga xamante ni moom mooy gouvernement bi. Maa ngi koy gisal yeneen bunt nag yu gën a kawe sax bunt bi mu nekkoon nii.
Ah.
Moom Cheikh Omar Diagne.
Révélation.
Waaw, moo tax yooyu jarut sax ku nekk génn naan Cheikh Omar Diagne, gouvernement bi dàq nañ ko ci gouvernement beeg yooyu. Cheikh Omar Diagne nit ku baax la.
Macha Allah.
Waaye nag nit ku xam li muy def, nit ku xam li muy wax, nit koo xamante ni ku bëggal askanu Sénégal lu baax la. Te nekkul nit ku soxor. Sénégalais yi nag ñoom ñoo desee comprendre. Yaa ngi dégg? Waaye nekkul nit ku soxor. Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye sax laay wax. Yaa ngi dégg?
Son excellence.
Waaw, son excellence. Moom xam na kan mooy Cheikh Omar Diagne. Yaa ngi dégg?
Ci saayir nga ñuy wax ni wala ci baatin, sëñ bi?
Leer ba leer daal mooy Bassirou Diomaye Faye xam na kan mooy Cheikh Omar Diagne. Yaa ngi dégg? Xam na tamit Cheikh Omar Diagne lan lay njëriñ, lan lay jëriñ, yaa ngi dégg, askanu Sénégal. Yaa ngi dégg? Moo tax nit ñi nañ ci def ndànk te nañ ci tey, parce que su nekkoon ay affaire de réeroo nii nii rek ba Cheikh Omar Diagne, ñëpp seetaan nañ vidéo am barki démb muy ñaanal Sénégal naan Yàlla bu ñàkk Diomaye Faye.
Macha Allah.
Kon kooku nekkul ku jàppal Bassirou Diomaye Faye dara. Yaa ngi dégg? Te dégg nañ tamit ci président muy wax ci yu bari ne dëggal, jubal, leeral.
Jub, jubal, jubal.
Waaw, loolu nag tànk mi ngi am. Da lay leen kon Cheikh Omar Diagne nekkul ku ñuy dàq, waaye ku ñu war a toxal la, jëlee ko ci fii yóbbu ko ci fële. Parce que su fekkee da ngaa nekk ci poste, ñi nga xamante ni dañuy ittewoo poste boobu noonu, wala ñoo war a jëflante ki nekk ci poste boobu, mënuñ di déggoo ci ay kàddu, yoon la ñu changé la, indi keneen koo xamante ni danañu mën a dégg, danañu mën a comprendre. Loolu rek la. Waaye nag amul leneen loo xamante ni dafa wax lu mu warul wax wala mu wax lu ñaaw. Yaa ngi dégg? Waaye daf fekk ni poste bi mu nekk, ñun ñi nga xamante ni, yaa ngi dégg, ñun ñooy ay nitu diine, dafay bëri yu ñuy soxla te mënuñ cee jëflante ak moom. Man de noonu laa gisee.
Macha Allah.
Ñu toxal ko, indi koo xam te ni danañu comprendre, danañu dégg, dana mën di dimbalante ak ñun ci suñu ay bëgg-bëgg. Yaa ngi dégg? Ñu indi ko foofu, daal di ko wuytal leneen loo xamante ni moom moo gën a kawe. Loolu laa gisee.
Macha Allah. Waaye barki démb toog nañ ci télé bi, ñu dégg mu ne sunu ay maam, maanaam sunu camp Thiaroye bii nii, ña fa tëdd ay traître lañ, muy sunu mbokk, sunu maam tirailleur. Naka nga jàngatee wax ju xaw a ñaaw jooju ci déggin ñenn ñi?
Loolu moom il faut ñu xam ne Yàlla sàkkul nit ku dul juum.
Dëgg la.
Man su ma ci doon wax Cheikh Omar Diagne, damay nangu ni, yaa ngi dégg, wala moom dafa war a nangu ni loolu njuumte la ci communication. Yaa ngi dégg? Parce que suñ tirailleurs yële, Dëgg dëgg nag, lu waay ñàkk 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 dégg, waaw, di nga xam ni ñii ay jàmbaar la ñu woon. Te ñu ci bëri suñ kilifa diine yi, ñoom ñoo leen joxe woon pour ñu leen di dimbale ci xeex.
Waaw, loolu dégg naa ko. Ñu si mel ni Seydi Hadji Malick doomam.
Dégg naa ci. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñeneen ak ñeneen.
Macha Allah.
Kon ñooñu, suñ demee ba def loolu, defuñ ko sax parce que affaire de trahir la.
Dëgg la.
Waaye nag dañ ko defoon ngir dimbale li nga xamante ni moom mooy Sénégal.
Mooy Sénégal.
Waaye nag moom su fekkee ni dafa def communication juum, loolu amul problème. Nit ku dul juum amul.
Dafa waroon génnaat leeral wala génn jéggalu.
Waaw, bu ñu àggee ci génn leeral ak génn jéggalu, bu boobaa moom lay concerné. Ndax moom moo xam li gën ci moom te baax ci moom, moom moo ko war a def. Te moom moo ko war a tànn tamit. Ñun moom duñ ko tànnal li mu waroon def.
Macha Allah.
Waaye ci suñu gis-gis la ñuy wax que ni loolu mooy li nga xamante ni moom la waroon a def. Waaye nag peut-être moom moo ñu gën a xam li mu war a def. Moo tax lam def noonu dañ ci ànd ak moom rek.
Dañ ci ànd ak moom.
Waaw.
Waa discours président Bassirou Diomaye Faye, wax na ba tudd France. Mooy sunu armée France bi nga xamante ne ni mu ngi Sénégal installé wu. Bassirou Diomaye Faye signé na benn décret ne nañ fi jógee. Naka nga jàngatee loolu? Est-ce que ñun seen France jógee fii dina baax si ñun?
Ah waaw, man discours président bi dégg naa ko. Waaye liñ njëkkee, ci laay njëkkee ak yow pour wax la rek ni man damay déglu. Casamance la njëkkee. Ak jàmm jañ fa namm. Waaw, mu lay leer ni moom président la boo xamante ni mi ngi liir Sénégal. Mi ngi góorgóorlu ci xam bëgg-bëgg askanu Sénégal. Yaa ngi dégg? Ndax itamit Casamance, man bi ma xàmmee ba léegi, damay dégg ñu naan jàmm Casamance, jàmm Casamance, jàmm Casamance. Kon mu leer na ni jàmm gañ namm Casamance ba léegi amagul. Yaa ngi dégg? Am nañ ci yaakaar ci gouvernement bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk.
Macha Allah.
Moo tax moom su ñëwee ci discours am mu njëkkee ko, dañ ciy am yaakaar.
Macha Allah.
Casamance dina am jàmm, te gis nañ ni dana am jàmm, te am nañ yaakaar ni dana am jàmm.
Macha Allah.
Ndax Casamance dëkk la boo xamante ni tànk jàmm mu ngi fay am, Sénégal ci tawfeex la ñuy nekk.
Macha Allah.
Moo tax loolu moom dañ ko ciy remercier bu baax a baax a baax, boole ko di ko rafetlu. Beneen bi mooy français yi nga xam ni dafa wax ni daf leen di génnee ci réew mi, muy armée bi. Sénégal ku leen xam, xam ni dëgg-dëgg seen armée bi mën nañoo aar seen armée bi mën naa aar li nga xamante ni moom mooy réew mi.
Mooy suuf si.
Kon dëgg-dëgg nag ñoom soxlawuñ leen fii. Xamuñ li leen fi indi nag, moo tax duñ ci wax. Waaye li leer ba leen ni mooy président su waxee ni dafa namm pour ñu génn fi, jot na. Su waxee ni dafa namm pour ñu génn fi, war na. Kon ñoom buñ fi génnee, yaakaaruma ni daf fi yàq dara, waaye damaa gëm ni daf fi defar dara. Kon loolu moom dañ koy rafetlu ci kàddu yi nga xamante ni dégg nañ ko ci président bi.
Ah, sëñ bi, daa mel ni patriote nga de, parce que yaa ngi waxee wax joo xam ne ci me ressens patriote quoi.
Déedéet, man.
Wala yow.
Man duma patriote. Man li may gis nii amaguma parti. Yaa ngi dégg? Waaye nag politique yàgg naa cee wax. Waaye damay bëgg lépp lu ma ciy wax rek mu nekk loo xam te ni lu dëggu la ci man. Bëgguma wax tey lii, ëllëg ma wax leneen. Yaa ngi dégg? Moo tax il faut nit ñi xam ni ñun dofuñu. Te ci réew mi lañ bokk. Lépp lu fi waay wax tam nekk sa intérêt personnel, xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Waaye nag lépp lu fi waay nax tam nekk intérêt askan wi, dañ ci ànd ak yow, ndax dañuy xam ne lii intérêt askan wi yëpp la.
Macha Allah.
Waaw, léegi nag dégg naa ko tamit ci discours am. Mu wax ni wàññi nañ dund gi. Loolu moom ñi ngi rafetlu wax gi mu ko wax. Wala tamit ñi ngi rafetlu def gi mu ko def. Waaye man damaa gis ni des na.
Des na.
Waaw, parce que contrôle économique yi, lan mooy seen liggéey? Su fekkee ni wàññi nañ dund gi, nañ wàcc ci terrain bi, xool ndax bitig yi jëflanteeg nit ñi, parce que bitig yi ñoo gën a jege askan wi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Magasin yi ñoo gën a jege askan wi. Nañ wàcc ñëw xool ndax ñoom wàññi nañ li ñuy jaay wala wàññiwuñ ko. Bitig yi wàññiwuñ dara.
Mais mbaa duñ ko def wàññi Macky Sall, maanaam lu amul suivi, ne bind nañ ne ah wàññi nañ nangam, mais amul suivi, wala 5 jours yu njëkk yi rek ci lañ koy kii.
Loolu moo tax ma lay wax li ma lay wax nii. Parce que su amee contrôle économique, ñoo xam ci ni dañuy wàcc di gëstu, yaa ngi dégg, ak a coytu li nga xamante ni moom la décret yi nga xamante ni président bi wàccee na ko. Yaa ngi dégg, danañ xam ndax wàññi gi mi ngi dox wala doxul. Mais su fekkee dañ ko wàññi ca kaw rek toog jàpp seen njàmbur, borom bitig yi wàññiwuñ dara. Ñiy jëflanteeg nit ñi ci magasin yi tamit wàññiwuñ dara. La fi doon seer ba léegi mi ngi fi seer, dëkk bi ba léegi mi ngi naqari, dëkk bi ba léegi mi ngi métti. Loolu nag moom amuñ ci sax kii nii, parce que am nañ yaakaar bu baax, comme dañoo commencé dëkk bi métti, gëm nañ ni dëkk bi ci neex la jëm. Buñ commencé woon mu neex, ci la ñu am problème. Waaye comme commencement bi dëkk bi dafa métti, xam nañ lan moo tax mu métti, parce que dafa am ay nëngate yu fi nekkoon te dañ ko fee bëgg a jëlee.
Dafa am ay njuuj njaaj yu fi nekkoon te dañ ko fee bëgg a jëlee. Yooyu nag, bu ñu ko fi bëgg a jëlee, faaw ñu commencé ci métti. Moo tax dëkk bi mënta ñàkk métti. Waaye nag nañ xam ni au tôt tard ñii fi nekk nii am nañ ci ñoom yaakaar.
Macha Allah.
Ni ñuy doxee nii tamit am nañ ci ñoom yaakaar.
Macha Allah.
Nañ leen ñaanal Yàlla te gunge leen. Ñaan Yàlla, Yàlla àggali seen mébét. Te xam nañ ni seen mébét bu àggee, lépp loo xamante nii rek soxla woon nañ ko ci Sénégal, dinañ ko gis wala dinañ ko am.
Macha Allah. Kon mu ngi mel ni gouvernement bi, yéen ñi nga xam ne yéenay doomu soxna yi, wala yéen ñi nga xam ne yéen a yor daara yi, macha Allah, yéen a ngi ciy gis seen bopp. Waaw.
Waaw, ñun de gis suñ bopp gi nekkul pour nekk yëkkati alal ñëw jox ñu ko. Waaye gis ci suñ bopp mooy comme ay citoyens sénégalais lañ, lépp loo xamante ni am nañ ko ci bëgg-bëgg tam ñeel askan wi yëpp muy sotti.
Macha Allah.
Mooy wàññi dund gi, dimbale nit ñi ci courant yi, dimbale nit ñi surtout ci location yi. Waaw, man président ba léegi damay déglu mu wax ci, mais ba léegi waxu ci.
Location.
Waaw. Man nag duma comme ni nga ko waxee léegi, ñoom nuñ tudd sax seen parti bi?
Patriote.
Waaw, duma patriote. Waaye bu ñu wàññi woon location ma dem.
Pastef sax.
Waaw, duma bokkuma si ñoom. Waaye suñu wàññi woon location Waaw, duma Pastef.
Waaye patriote nga, mais doo Pastef.
Waaye bu ñu wàññi woon location bi ma dem bokk ci ñoom.
Ah.
Location buñ ci cofoon lu tuuti rek, ñooma moom.
Macha Allah.
Waaw, parce que dafa nekk loo xam te ni jamono bii moom moo sonal nit ñi. Te boole ko ñi ci nekk di ci dimbalante, di ci jëflante ak nit ñi. Yërëmuñ nit ñi de. Ñu leen neex la ñuy def. Kon maa ngi koy wax président mu bàyyi ko xel bu baax que ni locataires yi ñi ngi xaar, parce que man locataire laa, moo tax. Locataires yi ñi ngi xaar, yaa ngi dégg, mu def subvention ci diggante ñoom ak ñi nga xam te ni ñoom ñooy bailleurs yi. Waaw, loolu moom ñu ngi ko ciy xaar bu baax, macha Allah.
Alhamdulilah. Kon daanaka émission bi mu ngi xëcc di jëm si jeex. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga tàggoo mbokku Jolof 221.
Waaw, li ñu ciy jiital mooy di jaajëfal waa Jolof 221. Di wax ni liggéey bi rafet na trop, macha Allah. Fekk nga ma ci xat-xat. Waaye nag da ngaa nekk nit koo xamante ni.
Maa ngi jégalu ci côté boobu sax, ma leeral ci gars yi, parce que sëñ bi fekk naa la ci xat-xat yu métti sax, parce que lu mat une semaine maa ngi nii pour bëgg la jot, mais du ma la mën a jot.
Da ngaa nekk koo xamante ni yow, loo bëgg ci ñun rek, suñ ko mënee dañ koy def.
Macha Allah. Macha
Loo bëgg ci ñun te defuñ ko rek, daf fekk ni dañ koo mënul.
Macha Allah.
Waaye loo bëgg ci ñun, suñ ko mënee dañ koy def.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci ñëw gi nga ñëw fii. Recevoir gi ñu la recevoir tamit neex nañu trop, macha Allah. Di wax ni ñun ñu ngi fii Petit Mbao. Bi nga présenté sànq, ñun ñi ñu xam ñu bëri borom càkkutéef la ñu xamee.
Borom càkkutéef.
Waaw, borom càkkutéef, ndax càkkutéef moom mooy soxla yi ak aajo yi. Nit ñëpp a ko am. Waaye nag dañoo nekk nit ñoo xam te ni Yàlla dimbale nañu ba képp ku ñu jublu ci soxla ak aajo, Yàlla dina la defal tawfeex ak taysir.
Macha Allah.
Loolu moo tax, loolu moo indi borom càkkutéef bi.
Macha
Moo tax ñu ngi leen di jaajëfal, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin.
Waa Sénégal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Président Sénégal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Kilifa diine yi tamit, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Ak mboolem koo xam te ni rek yaa ngi yeewoo ci réew mi ak bitim réew, ak suñ mbokk yi nga xam te ni ay sénégalais lañ, waaye tamit ñu ngi génn di dem ci yeneen réew yu bokkut ak Sénégal, di daan foofu doole, di góorgóorlu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na seen buntu gën a ubbeeku, Yàlla aar leen, sàmm leen ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim. Loolu daal moom mooy kàddu yi.
Jërëjëf.